Moo ko mbokkam mi nga xam ni moo may enregistré saa su nekk, muy neex ak muy naqari, ñoom ñoo si def seen yéene, ñoo si def seen doole. Kon dama leen ciy sant, di leen si gërëm. Ma li tax ñoom ñu koy def mooy banlieue bi am na ay nitu talent yoo xamante ni yaa ngi wuti leneen feneen, fekk ñooñu ñu ngi si banlieue bi. Kon ay xale leen loo xam ne ñoom it ñu ngi siy jàpp.
Mais yaa ngi wax léegi banlieue boobu, bëgg naa ñu taxaw tuuti ci banlieue bi. Pourquoi nga choisir ne da ngay jàppale jeune artistes yi nga xamante ni ñu ngi ci banlieue bi te amuñu chance su peut-être jug? Lu tax nga def choix boobu?
Waaw, mais xam nga banlieue, xam nga dafa am ñoo xam ne dañu gaaw a xeeb nitu banlieue. Te banlieue si la lépp soqi ko nag. Gis nga koo tudd tey mu siiw, ñépp di ko waxtaanee, banlieue la dëkk. Xanaa kay yow yaay dëkk banlieue wala juddoo banlieue, yaroo banlieue ba toll ne ni li dem toxu ji Almadi, wala nga dem toxu ji Mermoz, wala nga dem toxu ji feneen, waaye fii la lépp tàmbalee. Man Géejawaay laa juddoo, yaroo Géejawaay. Su ma neexoon sama kër gii, am naa kër feneen, ma dem dëkki foofa. Su ma neexoon dëkki Nord Foire, su ma neexoon dëkki Almadi, mais damay woon waa banlieue ne man fii laa dëkk, te lu ma am fii laa koy indi si banlieue bi. Sàkkuwuma si nag banlieue bu ma gërëm ak bu ma xas. Moo tax bi Wally jafee si ñoom, ñu defee ni Wally xanaa mënul ñëw banlieue. Wally ñi koy dem di ko seeti, di ko feesal ay concert am, banlieue la ñuy jógee, du waa Almadies ak Mermoz. Kon Wally si ngoram moom it mu war a mën a ñëw delloo njukkal waa banlieue, ànd seeg Imama Label.
Mais tey yaa ngi wax Wally Seck ànd seeg Imama Label. Mais parce que sànq Sénégalais yëpp dañ la xam sa diggante ak Wally, parce que dafa am benn remarque bu ma def. Bi Thione Seck Yàlla defee li muy def mooy mu gaañu. Dañoo gis bi Wally Seck di wax, yow yaa ko jege, jël micro bi, muy wax nga koy jottali. Loolu ku jege nit rek moo ko mën a am. Ndaxte am na bis yoo xamante ni sa nit rek moo la mën a jege. Tey boo ñuy wax sa diggante ak Wally, ndaxte Wally dafa yéem Sénégalais yu bëri. Lu tax mu yéem Sénégalais yu bëri mooy dañoo gis nit la bi nga xamante ni yombul si jamono juñ toll nii. Nit di def yenn actes yi nga xamante ni acte social la. Mu jaaxal ñu bëree bëri bëri bëri. Ba mu dem ba tollu Sénégal, ku toll si diggante wala jafe-jafe sax, xelam ki muy njëkk a xalaat mooy Wally Seck. Su ñuy wax sa diggante ak Wally.
Wally loolu muy def du tricher si moom, dëgg la si moom. Maa ngi ñaanal papaam Thione Ballago, Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Taas ñu si barkeem. Ba baayam avant muy gaañu daf maa woo man ma ñëw, mu recevoir ma si këram. Doyul, mu dugal ma si néegu biiram sa kaw, man ak moom ak Yàlla ak ku ñuy wax Papis. Ñu waxtaane lu yaatu, waxtaane lu yàgg. Mu wax ma tamit sama diggante ak Wally, ne ma ni nga àndeek moom dama see kontaan, nang ma ko téyel ndax xam naa ni nitu dëkk nga. Thione Seck loolu la ma mujjee wax. Thione li mu mujjee jëflanteeg man bi ñu wàccee ba si suuf, dana ma ndax am nga Wave? Ma ne ko am naa Wave. Dana ma ndax am nga Wave, am nga Orange Money? Ma ne ko aw ma Orange Money. Mu daal di wax Papis, kon yow si sa Orange Money ngay dem retirer, maa la ko yónnee nga joxal ma ko baaram yi, muy xaalis bu bari. Booba waxtaan nan ma ak moom. Bi ma ñëwee mu wax Papis ne ko taalal sama oto, jël sëñ Baara mii nga yóbbu ko si projet bi may def. Mu yóbbu ma si benn kër boo xam ne télé la fa para programmé woon. Ma dugg visité kër gi lépp ay sànce. Kooku sori nan. Nit fexeel ba li ngay wax mu doon dëgg. Mi ngi mujjee waxanteeg man ci kaddu li ma gis ngay jëflanteeg Wally neex na ma ndax dëgg la. Wally nag sama digganteeg moom àdduna bépp xam nañ ko si nin ànd si dëgg. Wally man sañ naa ko wax lu ko nit sañu ta wax si digg këram, waaye moom it sañ na maa wax lu ma nit sañu ta wax, ndax lu ne la may wax. Fan yi sax football laa jël, football boo xam ne moo ma si yóbbu may football. Tey jii sax am nañ match. Crampons yi nga gis moo ma ko jox ma ay moyens. Fu chaque football bu amee damay jox xaalis ne ma il faut nga football. Kooku dañu sori, man ak moom dañu sori. Mu doon nit ku baax. Lii muy def du tricher si moom de, dëgg la si moom. Way na ko si biir wayam, xol yi duñu benn. Xol yooyu duñu benn nag, dëgg la. Xolam ak xolu gaa yi mënuñu doon benn. Wally laa gis ku mën a maye léegi 10 millions te di nelaw fàtte ko. Nga jàmbat oto mu yëkkati ko jënd ko jox la ko.
Ànd nañ Amérique, New York, mu way New York ba eggal lan ko may ëpp na saaku xaalis ci ay dollar. Ba demee ba hôtel ba, ma ne ko sa xaalis bi dina ma jëlal lépp. Lijjantiwut sax ñaata la. Teraanga june Wally defal na ma ko. June album bii may wax, sama album bii, moo si njëkk a def xaalisam, moo si njëkk a def alalam. Keroog bi may dem Dubaï, moo njëkk a jël alalam itam jox na. Ba may dem hôtel bi ma doon dem pour war faa dëkki, soxnaam muy sërif di soxna ay dara moo ma réservé hôtel bi. Si hôtel boobu laa naroon dëkk, fal ma fekk maam bàyyi jël hôtel. Kon Wally mën naa wax si moom, ndax xam naa si moom lu ma mën a wax si moom. Si yiw, si baax, si yaru, si am teggin, si bañ a fàtte nitu démbam, si bañ lu ñaaw. Wally soo demee këram waxtu añ fekk la fa, danga naan lii mënul nekk. Wally mosul beru si añ, mosul beru si reer, mosul beru si ndékki, du si lu muy naan. Buñ tegee bool bi, ñiy sukk, buñ sukkee dafa am ñeneen ñuy taxaw. Danga naan lii xanaa nit ñi duñ suur, faaw nit ñi suur ba affaire bi des, ndax Yàlla da koy barkeel. Kooku mooy Wally.
Mais loolu ci yariñ la wala ci may bi nga xamante ne loolu noonu la ko Yàlla bindee wala lan la?
Li kii dama jàpp ni nii la ko rek la ko Yàlla bindee rek. Man damay jàpp loolu. Am na ay waajur yu baax nag, ndax yaayam nit ku baax la, nit ku yiw la, ku jullite la. Soxna Kiné Diouf, Yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Ku jullite la, ku am ngor la, te am diine. Thione Seck jurul ko amul diine, xawma ko ci ñi ma xam si njabootam, ci Babacar ak Mohamed ak Aliou, ñëpp rek, jigéen ñi doo lim njabootu jàmbur. Mais loolu ba noppi dañu respecté julli, respecté waxtu Yàlla.
Mais tey yow mi nga xamante ni macha Allah am nga yow mi nga xamante ni jege nga ko. Souvent dañuy gis ni Sénégal sànq maa ngi koy wax sama biir wax, mais nit ku nekk nit nga. Te du nit ñëpp a àttan coow. Nan lay dundee? Souvent dañuy gis coow li day bëri ci moom lool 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 lool.
Wally loo ko gën a coow mu gën a nekk à l'aise. Wally yow yaay coow de ci internet bi yow, mais yow yaay yëg ni yaay coow, mais Wally yëgul ni yow da ngay coow, ndax da ko du seetaan.
Mais nga am jabar, am doom, am ñu la bëgg.
Loolu du si dara. Yenent bee nu gënoon, yenent bee ko gën, Seydina Mohamed.
Mais xam nga yonent bi li mu àttan, yonent bi kenn du ko tëkkaleeg.
Mais soo dee jël si ay jikkoom di ko roy, di nga am loo attan. Yàlla bu la yónnee, faaw mu sab loola, ñu sab loola. Yenent bi Yàlla da koo yónni. Yàlla bu la joxee ba mu ëpp, daf laa séddaleloo. Waaye Yàlla da koo jox ba mu ëpp, daf koo séddaleloo.
Kon mbokk yi, xarit yi, macha Allah, gis ngeen tey sama jàkkaaroog ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bara Diouf Imama. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la wax: Yàlla bu la joxee ba mu ëpp, daf laa séddaleloo. Te loolu kàddu la bi nga xamante ni lu bàyyi xel la, muy kàddu boo xamante ni aussi kàddu bu ama am solo, ndaxte gis nañ Sénégal ñi nga xamante ni macha Allah, Yàlla da leen jox lu ne gàññ, mais boo leen ñu wut suñu daw la. Wally Seck, Yàlla dogal na nag, mën naa wax ni xaw ma chance la, xaw ma may suñu borom la, mais dañ koy ñaanal Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, ndaxte li ma gën a impressionné ci moom mooy bu ñu xoolee Tabaski, bëri na ay nit ñi nga xamante ni tey seen yaakaar yépp ci moom lañ ko tegoon, te yaar naa tasu seen yaakaar. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, ndaxte man am naa yaakaar ci ni bu ko Yàlla mayee gudd fan, dina bëri ñi nga xamante ne macha Allah dinañ bénéficier wu ci moom, ndaxte lépp loo gisee àdduna rek, Yàlla day am ci ki nga xamante ni ci kooku la koy jaar. Kon Wally, ñu ngi leen nuyu di la jaar baax, di wax rek dundal dund bu yàgg lool. Waaye bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ni tey dañ koy ñëwaat, muy ci carrière bi, ndaxte tey mën nañu wax ni sax loolu gën a tax tey ñu toog fii. Tey est-ce que album bi nga xamante ni mën nañu wax ni moom ngay préparer nii di génn, est-ce que yaa ngi ciy liggéey pour ëllëg mu jural li nga xamante ne moom mooy ay, parce que dafay am solo nit aussi tamit buy def dara mu si xalaat li nga xamante ne moom mooy ay raaya? Ndaxte gis na ne ki nga xamante ni yàggul dara, ñu koy nuyu, muy suñu papa Youssou Ndour, album bi nga xamante ne defoon na ko ak muy morceau bi nga xamante ne defoon na ko ak égyptiens yi, gis nañ mu amoon ci benn raaya. Est-ce que loolu lépp yow yaa ngi ciy liggéey pour album boobu nekk loo xamante ni ëllëg da nga ci am ay disques yoo xamante ni ëllëg dañ naan kat Bara Diouf Imama moom moo fi gañoon li nga xamante ne moom mooy trophée bi?
Loolu de laa bëgg.
Moo tax ma si liggéey guddi, di si liggéey bëccëg, di si liggéey suba, di si liggéey ngoon. Yàlla nag mooy mottali. Waaye loolu mooy suma yéene. Tey su ma sañoon am si disque d'or si album bii may def, ndax lu jafe la nag si jàngkat ak way bi ak ni ma ko xalaate ak ni ma ko bëgg a defee. Maa ngi koy ñaan Yàlla. Yàlla nag moo man, Yàlla moo am, Yàlla moo xam, mooy dogal lépp. Maa ngi ñaan daal mu dogalal ma si mu dem international ba mu neex ñi nga xam ni ñoom loolu la ñuy dund, ba ma am si lu ma foogut.
Mais noo gisee tey actuellement nii, ndaxte sama introduction yaa ngi koy wax. Bu ñu nee Bara Diouf ne Sénégal. Ndaxte xamoo lépp dëgg la, waaye bëri na li nga xam Sénégal. Noo gisee actuellement ni Sénégal bi, surtout ak ni muy doxee ci politiquement?
Xam nga, man wax naa ko, waxati ko, dama la wax ne la Macky Sall, président Macky Sall, maa ngi koy nuyu. Du dama bëgg ñu déglu bu baax li may wax. Man du ma xas nit, du ma wax lu ñaaw. Am na benn vidéo boo xam ne mi ngi daw si dëkk bi, ñëpp seetaan nan ko. Macky ne Bara Diouf ndax Tilala li mu wax dana ma ne ko Tilala lu ma sa wax Yàlla def ko. Mu ne ma su ma gañee ngay buur. Ma wax si vidéo bi ne leen su ma bi mu gañee laay baadoo la. Wax naa ko si vidéo bi, àdduna mu wër àdduna. Du question dama doon baadoo la, waaye maanaam nanu ànde woon sa ba ma nga xamante ni booba mi ngi wut nguur gi te amul dara, nga xam ne maay ki ko njëkk a way. Ministre mi wax nañ ko, ñëpp fekk nañ ko, Serif Abdourahmane Fall Tilala moo ma ko sant. Maa ko njëkk a way si ndënd buur muy tabala. Ñu ànd campagne way bi. Waaye bi loolu amee ak tey, mu toog si réew mi bay waaj a jóge si réew mi, damaa gisut lu ma Macky Sall defal. Faaw ma wax ko, gisuma lu ma defal. Te gis naa ay noonam yoo xam ni dañ ko daan xas di ko saaga, wëlbatiku ñëw ànd ak ñoom mu teral leen. Te man mësuma doon noonam te duma doon noonam, ndax man duma noonu ku Yàlla bind. Lu Yàlla dogal si nit neex na ma. Waaye dama bëggoon mu arrière tuuti, wax naa ko, fàttaliku Baara Imaama mooy kan. Ku dangereux moo nekk nii. Mu fàttaliku kanay Imaama. Toog naa si télé bi woo ko, moo ne si sama album bi may defar, te boobu élection yi amagul. Élection yi nag, li ma siy wax mooy ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk, muy waa nguur gi, muy waa opposition bi, ñoom ñëpp Sénégal gi lan nekk. Ku gañe Sénégal gi yëpp moo gañe. Ku ñàkk mën ngaa wutiwaat leneen. Nanu def lépp si jàmm, ndax jàmm moo am solo. Taal am réew ak yàqi bagaas ak wax sim réew loo xam ni toj penc la, daanaka jaru ko. Jaru ko si Macky, jaru ko si ñi nga xamante ni ay wujjam lan, ndax lu nu toj ñoo koy defaraat. Kon man li may ñaan mooy ginnaaw am nañu justice, am nañu ñu ñuy déglu, am nañu lépp. Li may ñaan mooy bu nu génnee li nga xamante ni mooy génne ci élection yi ne diw moo gañe wala ñii ñoo gañe, rikk waay camp bu mu ci mën a doon nan ko nangu te Yàlla rek tax, te xam ni loolu la Yàlla dogal, ñu wutiwaat leneen.
Mais est-ce que li ñuy jot a gis nii, élection yi jeexul, ku nekk génn naan man maa gagné, est-ce que du am lu muy jur Sénégal?
Déedéet, du jur Sénégal. Jàmm rek a fi am, ndax Sénégal ñu baax ñi ñoo fi tëdd, ñu baax ñi ñoo fi ñaan. Jàmm rek a fi am. Te itam Macky, président Macky liggéey na ci Sénégal, ndax tey man de su ma dee jógee fii ci Malika jëm Nord Foire day gaaw lool ci man, ndax pont bi ci géej gi damay kontaan. Soo ñëwee Kër Massar da ngay kontaan, stade bi mu def da ngay kontaan. Yàlla mi mën lépp sax defut lépp pour lépp amandoo mu jeex. Ala kulli alin day def rek jóge fi, keneen ñëw def, kooku it dafiy jóge, keneen ñëw def, ndax am na ñu fi jaaroon. Senghor jaaroon na fi, matalut lépp. Abdou Diouf ñëw, matalut lépp. Ablaye Wade matalut lépp. Macky mënta matal lépp, keneen kii ñëwit du matal lépp. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor ba egg rek.
Noo gisee góor gi bi nga xamante ni barki Demba Ndiaye ñëw na, malgré ak âge am, mais teewul ñëw na voté si?
Dafa am président Ablaye Wade dafa am ngërëmu Yàlla, am ngërëmu nit ñu baax ñi. Ku mel noonu, teral ko ak sagal ko rek a war nit, waaye du manqué ko respect ak xas ko ak yéene ko ñaawteef. Ndax du ko am, ndax koo xam ne ku fi baax ñaanal na la, nga am ngërëm yépp, liggéey si réew mi lu ñëpp teg seen bët. Ko xam dara da ngay teral Ablaye Wade, waaye doo toroxal Ablaye Wade. Te nag mag de du buur, du Yàlla, waaye yàgg na si, yàgg na, yàgg na si réew, yàgg na ak Yàlla. Te Li Yàlla def si moom du deñ. Fu mu toll nit ñi di ko bëgg. Su egsee ñu xam ne egsi na. Loolu ngërëmu Yàlla la. Lu mel noonu laa bëggal président Macky Sall. Ndax Ablaye Wade, li tax lii di am si moom mooy dafa xamoon ay nitu démbam, di fàttaliku ay nitu démbam, di jëlale, di jéggale.
Mais li président nekk nguur yëpp, yow macha Allah ak connaissance bi nga am yëpp, munoo lan mooy raison ba munoo jàkkaarloog ki nga xam te moom mooy.
Man daal gise nan maa ngi moom Amérique, nuyoo nan, waxtaan nanu. Xanaa lii leer na. Yaa may dégg? Mu ne ma woon su ma ñëwee fii si Dakar dina ma recevoir. Man daal maa ngi Sénégal ba ni muy bëgg a jeexale te gisuma ab Macky Sall. Wax naa ko si télé yi, wax naa ko si rajo yi, gisuma Macky, dégguma Macky. Waaye nag loo seen am na àq, te àq dafa sew. Te dafa am nu ma àndee nag moom, di dégg lu ne, di daj lu ne nag, di gis lu ne. Sama oto sax toj nañ ko ndax moom, def nañ ma lu nekk ngir moom. Kon su ma sañoon lépp day rafet ba jeex, ndax loo gis ci nettali lay mujj. Te léppay jeex nag, amut lu dul jeex. Nguuru Yàlla rek a du jeex.
Kon mbokk yi, xarit yi, dégg ngeen ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bara Diouf, kàddu yi nga xamante ni moom la wax léegi, muy lu leer nañ. Nguuru Yàlla rek moo dul jeex, ba tax na yaar na dara jaru fi xiroo beeg ŋaayoo bi. Tey yaakaar naa internet yi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan muy IMTL International Media TV ak Level Media TV, yaa naa internet yi am nañ mbégte bu baax a baax. Tey dégg nañ fi xam-xam, mais dégg nañ fi dëgg, et puis dégg nañ fi li nga xamante ne moom mooy njëriñ ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Bara Diouf. Mu nekk kàddu yu am solo. Tey boo ñuy wax kàddu yi nga xamante ni moom nga bëgg a tëjee ak li nga xamante ne moom ngay dénk surtout ñi nga xamante ne askan bi, ak lan la ñu war mën a xaar aussi tamit ci album bi nga xamante ne moom ngay préparé.
Man daal maa ngi wax sama fans yëpp, ndax koo gis am na ay fansam. Am na ñu ko bëgg. Ndax faaw am ñu la bëgg. Di nga am ñu la bañ, waaye di nga am ñu la
Mais balaa nga ñëw si sa fans yi, dama bëggoon ñëw parce que yaa tàmmal ñi nga xamante ne ñoom ñooy banlieue bi di fi andi ki nga xamante ne moom mooy artistes yi. Bientôt kan lañ mën a war a mën a xaar fii ci banlieue bi?
Kin fi war a mën a xaar, wax naa ko sànq, war na warees na fi mën a xaar Wally. Waaye man fii ne talaguma xaar Wally fii, ndax dama sama album bii laa tal. Xam nga mënuma di liggéey li ma bëgg a liggéey. 19 morceaux bëgg see boole ay tëggaat. Bu lii paree nag ba ma xam ne lii pare na moom, ci laay engagé waat affaire bi.
Ñëwul ñu ci dernier mot yi ak.
Kon maa ngi sant Sénégal yëpp. Di gërëm Sénégalais yëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Di ñaanal Yàlla defal ñëpp jàmm. Di leen sant yéen, di leen gërëm. Di ñaan fii si sunu réew mii di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ne nit ñi.